Yu baax moo jiite imaam. Nañ ko wax ndànk, nañ ko wax ndànk. Buñ songee rab bi ba pare song weneen, loolu laa waxoon. Tey lëg giñ topp mooy lëgu góor jigéen, nañ ko topp ba noppi. Buñ toppee lëg yu bari yi day am gu rëcc. Ñi déglu imaam Ahmad Dam, bismillah.
Asalaamualeykum. Waaw kay, lii mooy Sénégal. Waaw kay, ñii ñooy sénégalais. Sénégalais nitu ngëm lañu. Ñun diine lañu gëm. Ñi ngi ñaan ñi ñuy gouverner ñuy sóoraale loolu. Bu ñuy tëral ay loi wala ñuy signer ay convention ci biti réew mi, nañu sóoraale ne ñun ay nitu ngëm lañ. Loolu dong moo mën a am jàmm am. Ma ne la woon wonni na, la woon wonni na, la woon wonni na. Duñu nangoo tee nekk lu dul way gëm yuy gérer seen réew, ñoo xam ne lu fa bon lu nekk dañ koy xeex génne ko fa. Moo tax liñ war a wax mooy ngóor jigéen du fi law, ngóor jigéen du fi law. Ndax ngóor jigéen du fi am itam nag xaw naa exagéré tuuti, waaye ngóor jigéen moom du fi law. Ñu ngi ñaan kon suñu gouvernement yi ñu bàyyi ñu xel, jàmm am. Pexe yi jaru ko. Li gën a noppale mooy ñu comprendre ñu. Nañ ñu comprendre ngir Yàlla. Ñun jàmm rek lañ bëgg. Dañoo bëgg réew moo xam ne réewum jàmm la, réew mu yiw, réew moo xam ne lu baax rek lañ fay def. Ku fay def lu bari itam da koy nëbb. Loolu mën naa nekk, loolu mën naa nekk, ndax nekk na ci yeneen réew yu Sénégal yi ëpp ay pas-pas. Kon daal jërëjën jëf, jërëjën jëf. Mujjewu leen pusa bi mu réer. Seeni maam nii lañ meloon di bañ lu bon ba la leen ci fekk fekk leen. Yéen a ngi nii di bañ lu bon te lu leen ci fekk ngeen jël. Asalaamaaleykum.